Sandi rek ci ñenn ñi nga xamante ni ay jegeñaale ki nga xamante ne ni moo di Momy Bougane Dany Gueye la. Dañuy woo ki nga xamante ni moo di moom Mouhamed Niang aussi, sukkandiku ci ay statut, moom tamit mu jox ñu ay kàddu yu seede. Comme ni ma leen ko waxee, ñu ngi ak ki nga xamante ni moo di Mouhamed Niang bu Serigne Saliou. Moom tamit ñu bàyyi ko gannaaw ba ñu ko nuyoo, mu daal di joxe ay kàddu yu seede ci ki nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo di Momy Bougane Dany Gueye. Mouhamed, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Gannaaw ba ñu la jaalee moom mi nga xamante ni tey moom moo fi bàyyeekoo, ñu bàyyi la nga joxe ay kàddu yu seede mbokku internet yi nga xam ne ñooy seetaan ak sénégalais yëpp.
Salaamaaleykum mbokki àddina. Maa ngi nuyu ñëpp di joxe sama njaal te di bokk ak tiis wi ak naqar wi Sénégal gépp.
Ndeysaan.
Ndax ki dem, mën nañu wax ci moom.
Wallaay.
Ndax bu dee benn jotaay, ñaari jotaay ba ñett, am nañu ko ak moom.
Ndeysaan.
Muy soxna su baax, di soxna su tedd,
Ndeysaan.
di nit ku jàpp njàmburam, di nit koo xam ni ku xam àddina. Maa ngi fàttaliku à 2015 la njëkk a def sama premier événement Grand Théâtre. Ñu boole ma ak moom, boobu sax moom xamuma.
Ndeysaan.
Ci dayoo bi mu am, fekk juste Sen TV di soog a tijji, ak ampleur bi Sen TV am ci moment bi muy soog a tijji. Yaakaar naa ak dayoo boobu mu am, nga recevoir koo xam ne xamoo ko, ci ku bëgg a def événement bu toll noonu. Te mënoon na maa découragé loo, ndax mënoon naa ñëw bureau mu découragé ma, ndax boobu mën naa ni Sénégal sama tur rek la ñu xamoon, mais xamuñu woon sama jëm.
Xamuñu woon sa jëmm.
Parce que boobu mooy sama premier événement Grand Théâtre.
Ndeysaan.
Moom moomi dani moom moo ko coordonné, moo def événement bépp. Te soxlawu ci sama dërëm. Kon kooku su ma jëflanteeg moom lu toll noonu, sunu borom dogal tey mu wan ñu ginnaaw, munuma lu dul seere soosu ci moom.
Wallaay.
Ci ni nit ku nit gënu ko. Nit ku baax la, nit ku yéwén la ci alalam, nit ku yéwén la ci xelam.
Ndeysaan.
Nit ku yéwén la ci li ko Yàlla may ci mu mën ko partager ak doomu aadama yi.
Ndeysaan.
Loolu man mën naa ko seere, parce que même bi may defaat sama deuxième événement it, ci moom laa ñëwaat.
Ci moom nga ñëwaat, ndeysaan.
Moom mi maa ngi gëj a déggante moom ci bi ko tawat bi daanalee, nga xam ni moment yi ñu doon wax yëpp, après par mail lañ doon wax téléphone. Par mail lañ doon wax, par internet.
Ndeysaan.
Depuis boobu la ñu gëj a liggéey, waaye daanaka sama événement yi ma def yëpp, moom moo ko def. Ma koy jàll nag àdduna sépp, di ko ñaanal foofu mu jëm, sunu borom jiitu ko ci yërmandeem.
Amin, incha Allah.
Ñëpp rafet nañu njort ci moom, ndax boo xoolee témoignage yëpp benn Waaw, kon ku yebu rafet njort ci moom te ñaanal ko.
Benn la.
Lii nag ay signe la yi sunu borom di joxe rek.
Wallaay.
Di wane ni def lu baax rek moom Waaw, ndax nit ak daraja boo mën a am ak noo mën a toll, sax mbaax képp la nit ñi seere.
solo. Dëgg la.
Te loolu mooy jëf ji nga xam ne moom la fi nit di bàyyi.
Nit di bàyyi.
Te loolu it moo lay fekk bàmmeel, parce que li baax yi ñu lay seeral ak di la ko ñaanal, loolu képp moo lu mën a sauver fa nga nekk. Kon ñoo ngi ci profito di ko siyaare waale borom këram bu baax bi.
Bougane.
Di Bougane, nga xam ne moom tamit yàqu ci dara.
Ndeysaan.
Doyloo soxnaam la def. Lépp luy jëm ci wàllu télé beeg lépp, moom la ko jox, ci loxoom la ko tegoon. Yaa mu jàppale borom këram aussi.
Ndeysaan.
Bougane moom it, lu ñu mën a wax ci moom rek, mën nañ ko wax ci moom.
Mën nañ ko wax ci Bougane.
Waaw, moom daal lii moom mënul woon ñàkk ñu roto ko ay kàddu. Man bariwuma sax lu may def lii.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaye nit koo xam ni ji na la teraanga ci bi mu fii nekk ak yow, defal na la ko te séntuwu ci yow dara, jàppale la rek moo ko taxoon a jóg.
Fa nga waxal
Kooku bu dëddoo woon la ginnaaw, munoo lu dul jël ay kàddu témoignage, ay seere wax ci moom.
Mais naka ngay yëgee rek tiis bi nga xamante ni moo daal di dal ci sa kaw, waaye dal ci kaw sénégalais yi yëpp?
Waa, xanaa metti rek, ndax man maa ngi ko yëg ci bi ma yeewoo, ndax man bu ma yeewoo bi li may njëkk def mooy information laay njëkk a xool.
Ndeysaan.
Moom bi ma ñëwee yem ci information bi rek, sama fit yëpp dafa dem.
Ndeysaan.
Dama am lool mbetteel. Des fois am nit ñoo xam ne bu ñu la wanee ginnaaw rek, day am lu mu la def. Parce que da nga xam ne ñii amal nañu njariñ société bi.
Société bi.
Waaw, waaye nag sunu borom moom rek a xam li gën. Waaw, ñun bëgg rek la ñuy mën ak di yaakaar, waaye Yàlla moom lépp lu mu def moom moo gën.
Moom moo gën.
D'accord, ci say kàddu dégg naa nga ne liggéey nga ak ki nga xamante ni moo di Momy Bougane Dany Gueye, ñaari événement yi nga xamante ni jot nga ko liggéey ak moom. Tey ci liggéey boobu nga xamante ni liggéey nga ko ci ay qualité Bougane, ay qualité Momy, yan moo la ci gën a marqué?
Waaw, Momy li ma ci gën a marqué mooy sutura.
Ndeysaan.
Momy nit ku am sutura la. Koo xam ni ñaari nit mën ngeen bokkandoo di jëfandoo li ngeen di jëfandoo ci moom, te kenn ku ci ne doo yëg sa morom li lu moom yëg defal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, te loolu lu am importance la ci nit. Nit la it koo xam ne waxam bariwul. Moom yi mu wax naa la ko léegi, daanaka ñi jëflante ak moom ñëpp, booy xool par mel, man bokk ñi ma yàgg a xam ñëpp, koo ci wax dana mel lay waxee ak nit, te foo ko waxee da lay tontu.
Ndeysaan.
Waaw, bariwul wax. Nit la bu dal, nit la bu tey. Xam naa ne daal way juróom, ay way juróom yar nañu ko. Yar nañu ko ci lislaam, yar nañ ko ci société, ci àddina.
Ci àdduna.
Waaw, loolu nit mënuñoo bett, ndax way juróom yi it ku ne xam na ak gëm Yàlla ak ragal Yàlla am gi ci moom. Boo xoolee njabootam gi yëpp, ci loolu la leen yar.
Ndeysaan.
Waaw, ba tax na daal lii moom maa ngi koy jaal, di ko jaal Sénégal gépp ak àdduna bépp. Di ko ñaanal sunu borom xare ko ci àjjana yi gën a kawe.
D'accord Mouhamed Niang, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ko jaale yow aussi.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ba tey ñu nekkoon ak ki nga xamante ni moo di Mouhamed Niang mu Serigne Saliou, moom tamit joxo ay témoignages yu rafet ci ki nga xamante ni moo di Momy Bougane Dany Gueye. Dañuy dem seeti keneen koo xamante ni tamit xëy na mës na Sekk liggéey wala sax mës na xam xamel ak ki nga xamante ni moo di Momy.